Sa morom fii ak 10 minutes daal. Ñoom ñett foo am ku ma def ak nen ci cantuk Cheikh Béthio gi.
Yow xoolal ma ñoom ñett ñooñ ku ci raw rek.
Waaw.
Ñu daal di koy jox 5000 mbaa 10,000.
Waaw.
Waaye téléspectateur bi nga xam ne moom it mi ngi ci ligne bi di insister, suñu jotee rek moom it ñu daal di koy jox addiyee Cheikh Béthio Thioune, ndax it nag guddi gee ko laaj, guddig berne la, guddig teraanga la. Léppi nag léppi Cheikh Béthio la, dëgg dëgg cant.
Lépp Cheikh Béthio moo ko moom. Alors ñu ngi noonu, donc su ngeen wootee, su ngeen duggee, su ngeen partagé ci réseaux sociaux yi, xéewal bu ngeen fi fekk yéen a ko moom. Chers téléspectateurs, dañuy dellu ci waxtaan wi, mais papa, laata ñuy ñëw rek gën ko yaatal, damay dem ci Soxna Fall. Yow itamit nga nekk taalibe kii di Cheikh Béthio, peut-être nga raconter ñu un peu très rapidement fan nga jaar ak kii di Cheikh Béthio.
Dama ciy bég lool di ci dolli di ak cant ci loolee nga ma laaj, ndax Sëriñ Saliou ci biir xol dara da caa xajul. Loolu dal Sëriñ Béthio, Sëriñ Saliou dimbali ko, boole ñoo moom mu dimbali ñu, ndax Sëriñ Touba newoon na ak njabootam fu mu nekk rek da leen di jëli. Cant gi nag mu jaar ci loxoom, ni mu ñu dimbalee mooy ak cant la wootee. Cant gi nu nu koy defee, di togg ñam yu bari di ko séddale, doo ci am xàjjig seen. Bu cant gi jotee mu jàngal ñu partage, loo xam ne dañuy bokk ak mbooloo, jàngal ñu nangoo liggéey pour ngir mën a jëf, jàngal ñu am yërmande, solidarité ci diggante mbokk nit ak mbokk jullitam, wala ci diggante nit ak nit. Muy lu am solo loo xam ni ñun ay ndaw rek lañu toll ci digg jamono, toll foo xam ni waroon noo mën a def safaan. Sëriñ Béthio dikk, Sëriñ Saliou dimbali ko, seppi ko ci mbindeef yi, def ko ni mu def, def ko ni mu mel, ba tax mu woote cant gi, woote tàntam yi. Ñu ànd ak moom nag, ni ma ko waxee sànq soxna Aïcha, mu dimbali ñu, xiir ñu ci sangam bi Serigne Saliou, xiirtal ñu ci moom. Li ma gën a marqué ci jotaayu Serigne Béthio mooy yar gi ñu fay jar doomu aadama yi, jàngal gi ñuy jàngal doomu aadama yi. Li ñuy nekk ay soxna soxna, ku ci mënul liir ñu jàngal la ko, ñuy durus di jàngi xasida, muy góor muy jigéen, di dem xel kom di góobi, te ay intellectuel de haut niveau ñoo ne ci cant gi. Ay ndaw yu toll ci dox seen jamono, waroon na ne ci leneen lu safaanoo wala ci mbiri jamono, ñu bàyyi ko fa. Cant samedi lu ko indi, bu samedi jotee ku ci ne yaa ngay wut yëre bu rafet boo sol, war a xeeñ lu neex, fonk sa liggéey ngir am koppar yoo jëfee, ndax doo bëgg kenn ëppale ci jëfi Serigne Touba googu. Loolu nag mbiri Serigne Saliou la. Moo tax nag ku ne ci cant gi rek boo ko gisee xool ko, xoolaat ko, mbir nag na nga ca duggee rek nga cey génnee. Boo wootee ku ne dina ñëw, waaye ku bëgg a jariñu bu ñëwee dina jariñu. Te loolu la Serigne Saliou defal Serigne Béthio jaamam bi, moo tax bis bii mën a am, mooy bisu tase ba ca taset. Loolee day loo xam ni mooy suñu mbégte. Du ak jàmbaar amu fi, ku ñu dimbalee am. Ñun nag Yàlla dafa dogal Serigne Saliou dimbali ñu jaarale ko ci Serigne Béthio.
Jërëjëf soxna waay.
Te Yàlla.
Waaye soxna daanu naa. Barke Yonent bi, lii xam nga dëgg-dëgg Cheikh Béthio, boo xoolee njabootu Cheikh Béthio, Yàlla da leen may ak dégg, may leen ak kaddu, may leen fasaa, ba bu ñuy wax li ñuy wax day leer naññ. Waaye man jëwriñ bëggoon naa ko laaj lan mooy dëgg-dëgg cant. Dëgg-dëgg cant daal bëgg naa ko xam. Ak cant gi nan la ko Cheikh Béthio jëlee ak ni mu ko jëfee ba cant ba képp kuy cant si rek xel day dem ci Cheikh Béthio Thioune, dëgg-dëgg cant.
Waaw, laaj bi am na solo ndax dëgg dëgg cant soxna si léegi wax na ko. Waaw, cant bi maanaam ci day ko Serigne Saliou ko sax. Waaw, def ko ak cant ndax ak cant dafay xeetu jaamu Yàlla boo xamante ni yàgg naa am ba muy xew boobu julli woor yooyu yëpp amul woon. Yonent yi ñoo daan jaamu Yàlla, ñoo ko daan jaamoo Yàlla. Waaw, Serigne Saliou sax.
Xam naa dinañ ci ñëwaat, nga baal ñu, micro bi xam naa moo dem, mais ñu ngi koy régler léegi parce que fu am importance nga nekkoon te dinañ ci ñëw. Xam naa papa dama lay jox rek yow itamit ñu dem ci kii di Khadim Sow. Khadim Sow également ci waxtaan wi la bokk. Buñ ko Khadim Sow.
Waaw. Mottali rek li jëwriñ doon wax léegi ci cant, ndax sunu borom daf ne ñaan leen ma ma may leen, sant leen ma ma dolli leen. Cheikh Béthio mi ñuy waxtaane tey, sangam bi Serigne Saliou wax ko ni ñuy sante. Yoonu murit nag yàgg nañoo màggal, yàgg nañoo gàmmu, waaye nag ak cant Mu ngi gën a fësee ci jamono sëñ Saliou ak Cheikh Béthio Thioune. Te ni ko jëwriñ waxee léegi, cant bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a kawe ci jaamu Yàlla yi. Kon nag war nañoo sant bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoo ñu tàggat ci cant, ndax mu ngi gën a fësee ci jamono sëñ Saliou ak Cheikh Béthio. Kon yal na nu leen Yàlla fayal. Dellu siwaat rek ci diggante Cheikh Béthio ak Serigne Saliou. Ndax diggante Cheikh Béthio ak Serigne Saliou ne géej la, loo ci sóobu rek boo génnee mel ni defuloo dara. Kon ñu jébbal kàddu gi sëñ bi mu dellusiwaat ci diggante Cheikh Béthio ak Serigne Saliou. Diggante Cheikh Béthio ak Serigne Saliou nag, nit ñi dañu yaakaar ne bi ñu seexalee Cheikh Béthio rek la Cheikh Béthio tàmbalee wane boppam, la ko sëñ bi tàmbalee wane. Te lu jiitu ñuy seexal Cheikh Béthio, Cheikh Béthio dafa xamoon li Serigne Saliou gënoon a bëgg, muy daara yi. Sëñ Saliou addunam yëpp, dundam yëpp, bu sañoon fépp ay daara lay doon, ñuy jàngal xale yi alxuraan, di leen tarbiya. Serigne Béthio teel a xam bëgg-bëgg sëñ Saliou boobu. Yaakaar naa ne xam nga seen saara nekkoon mairie bu Kaolack. Boobu Cheikh Béthio mu ngi nekk ci mairie ba, foog naa moo nekkoon agent voyer bi. Foo xam ne nii sëñ Saliou taxawal na fa daara, Cheikh Béthio moo électrifié daara ja. Moo daan ànd ak seen saara. Seen saara sama jëkkëru rakk bu jigéen la. Moo électrifié mboolem daara yi nga xam ne nii sëñ Saliou moom la taxawal. Kon Cheikh Béthio dafa xamoon li Serigne Saliou gënoon a bëgg, mu fekk si ci Serigne Saliou. Serigne Saliou def ko li mu ko def, defal ko lu kenn deful. La Serigne Touba doon def ca mag ña, moom la Serigne Saliou def ci Cheikh Béthio. Kon yal na leen Yàlla fayal. Ñu ñëw ci diggante boobu ba tey nga xam ne mun nañ cee waxtaan fii ba bët set, muy diggante Cheikh Saliou Mbacké Khadimu Rasoul ak Cheikh Béthio Thioune.
Di jaajëfal waa jotaay bi yëpp, ñu plateau bi, di santaat bu baax a baax si jotaay bi ni mu tëddee, di dellu di njukkalaat sama mbokk taalibe yi ma àndal jotaay bi, ñuy way Serigne Saliou te mu doon bëgg-bëgg Serigne bi suñu. Di sant bu baax nag si question bi am solo bi ngeen laajte, muy diggante Cheikh Béthio ak Serigne Saliou. Moom nag day laaj boo xamante ni loo tontu la sa gën a am solo nga bàyyi. Daa mel ni boo ma laajoon diggante Serigne Touba ak yonent bi, lu ma la tontu rek damay bàyyi la gën a am solo. Soo ma laajoon diggante Serigne Touba ak alxuraan it, lu ma la tontu damay bàyyi la gën a am solo. Soo ma laajoon diggante Serigne Touba ak sunu borom, lu ma la tontu damay bàyyi la gën a am solo. Ndax day kàddu goo xam ne kenn mënu koo wax ba dajal ko, ndax nam ca demee la. Cheikh bi nag ak Serigne Saliou it daa tëddee noonu. Wala ma ne la Cheikh Rafal ak Serigne Touba, lu ma la tontu damay bàyyi la gën a am solo, ndax day diggante boo xam ne kenn mënu koo tënk synthétiser ko si benn jotaay ne nii la demee. Waaye danañ ci jukki rek lu ñu mën a xam, mooy niñ ko waxee si njaal bennu kàddu yi, Yàlla daa dogal mu ànd ak moom si bu mu amee at yu néew. Waaye nag moom du daw, na ko Sidina Abbas waxoon rek, yaa yonent bi ku mag, mu ne maa ko ëppi at waaye moom a mag. Moo tax du ma ne ba muy ndaw, déedéet. Àddina moo baaxoo nag, boo fi ganesee am at yu néew. Jàngale la, moo tax foog ñu indi loolu. Bi mu àndeek moom bëgg ko, topp ko, di ko liggéeyal, ndax bëgg gi rek mooy li am solo. Bi mu ko bëggee topp ko di ko liggéeyal, ne si ànd kook mbooloo mi mu bari lool. Ba dégg nañ sax si waxtaanam wax ji nga xam ne wax na ni moo waraloon Serigne Saliou ne ko def naa foo julleetee muy Touba, muy na mu daan jullee korite si kër Serigne Touba gi nekk Pikine. Nee na boobu fala ne di fa julli jee. Mu dem ba jëmmi jamono bi mu ñëwee Mermoz, dem gi xaw a jafe lool ak mbooloo mu bari ma muy àndal. Bi mu ko woowee Serigne Saliou du ko si laaj ndigal, Serigne bi ne ko def naa foo julleetee muy Touba. Loolu moo ñu ko nettali, ñu dégg ko, ak yeneen yu baree bari yoo xam ne daf koy topp Di ko liggéeyal, bëgg ko ni nga ko waxee, rawatina si daaraam yi, ndax ku ne xam na ne daaray alxuraan képp ku ko yor mënoo di ñàkki ay jafe-jafe zaahir, loolu mënta ñàkk, rawatina nga yor ay junni junni ndonga di leen jàngal, di leen yar te di leen liggéeyloo te du ñu yalwaan. Serigne Saliou loolu la yor ba nim fii jugee si làkku suñuy bët ci 2007. Laataa loolu jébbal nañ ko lu mat 2000 kaamil ak lu teg yoo xam ne ay ndongaamu ko bind. Kon liggéey boobu du dog mukk. Jafe-jafe boobu nag, képp ku yor daara da ngay am jafe-jafe boobu. Cheikh bi daan fekk Serigne Saliou si ay daaraam. Looloo waral ngay dégg boo duggee si biir taalibe Cheikh Béthio di dégg ñuy wax jëfi toog gi àllarba, muy dem si daara yi. Mu daan def dimanche bu jot it mu fab mbooloo mi jël leen yóbbu si Serigne Saliou ginnaaw bu defee cant gi ba noppi. Loolu man mii di wax sax loolu moo ma mag, kon moo lay wan ne yàgg na. Tey loolu la Serigne Saliou ndigal féddaliwaat, dinañ ci dikk bu ñu yegsee si moom. Noonu la ko cheikh bi jàppee, nekk si dëkkmal Serigne Saliou, bëgg ko te yamalewu kook dara. Serigne Touba bi mu ñëwee daa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yamalewu kook dara. Xanaa xamoo ne sax képp ku bëgg yàlla bëgg la. Yàlla nee na toppal yonent bi rek, qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum zunubakum wallahu ghafurun rahim. Yàlla nee na yonent bi bu dee gaay bëgg nañ ma, nañ la topp. Bu ñu la toppee rek man ma bëgg leen, jéggal leen seeni bàkkaar, ndax ku mën a jéggale laa te ko bari yërmande laa. Serigne Touba bi mu ñëwee dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yu wakkidu kulli xabla xubbi wa xidmati bi man qaadali xayral maqaamaati bi tay. Sama lépp day féddali buumuk cofeel gi ma la sopp yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sama lépp la wax si yàlla mi nga xam ne moo ma womatal, waxul ne moo womatal maqaama sànga, moo ma womatal ngën gi maqaama. Maqaama yee nag la sa gën mooy Abdullahi wa xadimu rasulihi, moom la ko yàlla joxal. Sëñ Sambay dafa wax ni yàlla daa yër, ndax dañuy wax dafa joggi maqaama sàngam ak sàngam ba yegg si xaadim rasul, ni ko sëñ Saadi bu indee léegi. Nee na defee demeewut noonu, ndax ñeneen ñu dul moom joggi nañ ko te taxut ñu am ko. Nee na yàlla daa yër xolu jaam ñëpp, Serigne Touba ëpp si cofeel si yàlla ak yonent bi, mu def ko xaadim rasul. Cheikh Béthio it dafa ëpp jaam ñëpp, da leen ëpp cofeel si Serigne Saliou Mbacké, yamu see kenn. Mu jël ko bëgg ko, topp googu nag mi ko topp. Dama siy misaal ay waxi Serigne Mbaye Jaxate, dafa wax ni ku dof bay ndamoo baayam it mbaa ndayam, dofal bay ndamoo yow Serigne bee ko gëm. Kenn mësta dégg Cheikh Béthio di ndamoo ay waajuram, Serigne Saliou rek lay ndamoo. Kon benn point ngoo, ku dof bay ndamoo baayam it mbaa ndayam, dofal bay ndamoo yow Serigne bee ko gëm. Ba nit ñi di ndamoo naan diwa ma jur, moom Serigne Saliou rek la doon ndamoo. Ku dof bay fexee jàpp alal jeeka am, ku dof bay fexee fop ay jur di yar di boolee ka yar, fa ba fexeel bay dof di fobuk jur di tàbbal këram. Bi nit ñi di jël seeni jur di yar ak a duufal seen bopp, cheikh bi daa dof rek ci Serigne Saliou, jël léppam yóbbul ko. Nit ñi nag dañuy xam fi nit ki taajee xéwalam gu neex di xéwlu, waaye fa mu demee tool dañ koy fàtte. Mooy li nga wax léegi, daa yàgg a dem tool. Boobu dem tool daanaka xewut, ndax demoon na ba si jàngaleb Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall, nit ñi ñu baree bari jëlatuñ seenub sëriñ teg ko fun ko war a teg. Cheikh bi ba mu ñëwee dañuy wax ne dafa yeesalaat loolu, jël Serigne Saliou teg ko foofu. Moo tax tey képp ku fonk sëb sëriñ amel nga jukkal Cheikh Béthio, ndax loolu daf koo joxaat valeur. Mooy nit ki fonk gi mu war a fonk sëriñam. Te Serigne Touba dafa ne wa kun la da cheikhi ka maytin wudian bayna yedee rasilihi tantafian. Na nga nekk fi sa kanamu sëriñ, si diggante ay loxoom na nga fa nekk néew si kanamu ko koy sang. Néew du tala wax ne fii wa tooy ak fii tooyut, day bàyyeeku rek ñu koy sang. Serigne Touba nee na boo ko defee faaw da nga jariñu. Cheikh bi noonu la def Serigne Saliou, moo tax faaw mu jariñu. Te njariñal Serigne Saliou daa rëy rëy goo xam ne bis bu feeñee si yow njariñ la dootul am fu muy taxaw. Li Serigne Touba naan yàlla jariñ na ma jariñ goo xam ne amul fu muy yem, sama daraja yi day yéeg te amul fu mu yem. Darajati bilantiha in yarfa'u wa laawli bilantiha in yanfa'u. Sama daraja day yéeg rek te amul fu muy yem, waaye yàlla it jariñ na ma jariñ goo xam ne amul fu muy yem. Cheikh bi loolu la jël dëkkmal ko biir Serigne Saliou. Ma yeggali ba tey si waxi Serigne Baye Jaxate, mu ne ku dof bay fexee jàpp yàllay gësëm, dofal bay fexee jàpp bàmbay gësëm.
Bi ñëpp daw naan dañuy wuti leneen, cheikh bi daa dem rek wuti Serigne Saliou. Murit bul yësam yow garab goo jotul, njegam bëgg ngaa am ngërëm saf xorom. Cheikh bi garab gi mu jot mooy Serigne Saliou, moom rek la ñëw di yësam. Moo tax mu ne njegam bëgg ngaa am ngërëm saf xorom. Yësam Bàmba mii gën yësam Yàlla mais yësam foo jotut kat du may kenn ndam. Daal ne wolof buy rëyug ndof ba jug jëm tugal, ni dee jaayi gerteem du indib dërëm, du yeggit tugal nag areenam du jar, da koy tonte far des du mos sax mbayam. Léegi nag li ma bëgg a misaal mooy bi mu joxee Serigne Saliou léppam tëw a taxaw, daa am nu Serigne Saliou jëflanteeg moom. Serigne Touba it mag ñoo ko joxoon seen lépp tëw a taxaw, xam ne buñ awee si moom dinañ am Yàlla, dinañ am yonent bi. Ndax da nga jug gis ku naan damay wuti Yàlla mbaa may wuti yonent bi, fekk mën na koo sori, awal ci bunt bi, ndax waatul buyuuta min abwaabiha. Yàlla nee na dee leen awee mbir yi si seeni buntu.
Neex na trop. Effectivement.
Ba tey fii ñuy rawante. Ñi ëppale leen rek moo jaaxal mooy dugal seen numéro.
Waaw.
Ñoom tam bu ñu fàtte dugal seen numéro, ci lañ leen mën a wéeve, bu ñu fàtte dugal seen numéro.
Diop ndeysaan, donc Jean Bernard Diong, Jean Bernard nii.
Jean Bernard ak Cheikh, même Cheikh Kandji.
Ak Khady Ndaw daal.
Waaw.
Ñii Cheikh. Gis naa ne ñu ngi gërëm lu bari waaye ba tey gisuma ñu dugal seen numéro.
Ak Thiat Mida di Diop Diop.
Waaw kay.
Donc nañuy dugal seen i numéro, comme ça su ko defee ñu mën leen tànn. Dugal leen addiye ji par Wave. Téléspectateurs yi aussi tamit, Oustaz Mohamed Mbaye, bu ñu mënee dugg ci 88 628 89 90, ñu jox leen tamit addiye Cheikh Béthio Thioune. Ndax guddigee ko laaj, ndax guddig berte la, guddig teraanga la, ndax jëmm jéeni mel.
Ay ci mu ngi noonu. Foogoon naa ne nag secret Wave man rek maa ko xam, xaw ma nag nan nga def ba découvrir secret Wave. Man pour man rek maa ko xam.
Mais secret Wave damaa dugg ci TikTok bi.
Bànneex bee taxoon ma koy nëbb.
TikTok bee ma ko jox.
Cheikh, bàyyil waxi TikTok Cheikh. Nee na ay.
Cheikh, kon bàyyil waxi TikTok. Xam naa dinaa ñëw ci Nafi Dieye, mais laata loolu damay dem ci honorable député Fat Thiam. Suñu gisee peut-être yow itamit nga wax ñu sa jaar-jaar tout à l'heure, yaa ngi ñu ko doon wax.